Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jano ak yéen ci suñu ay programme. Tey nag di mercredi, xam ngeen nag mercredi bu jot également da ngeen di am seen jot jano bu yaatu ak imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Su ko defee moom it mu mun a àttu ci li nga xamante ni moom moo di les questions de l'actualité, waxtaan ak moom ci lu mu gën a yaatoo. Waaye également dina ci bokk ci ponk yi fës ci xibaar yi, sortie bu Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, également président bu Assemblée nationale, ak tontu bi nga xamante ni Aminata Touré di figure tamit ci li nga xamante ni moom moo di parti bi di Kiraay, autre responsable également ci état bu Sénégal. Tey nag sortie bi la mu ca wax également dinañ ci fas yéene waxtaan ci bi lépp jotaay, dinañ ko toftal également yeneen ponk ci bi lépp jotaay. Imam, amati naa mbégte jën ak yow, maa ngi leen nuyu.
Waaw.
Di la ziar, di la bàyyi.
Fii la ëppee, soxna si, soxna Penda. Damay faral di wax ni yow moom, macha Allah, yal na Yàlla di la gën di suturaal rek.
Amiin.
Di la gën di jàppale. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Buñ la nuyoo, nuyu nañ ñi ñuy seetaan ñëpp, que ça soit ci diaspora bi wala ci biir Sénégal ak ñi koy partagé. Di ndokkeel tamit suñu kilifa diine yi nga xamante ni tey ñu ngi jóge ci Touba, tey dugg nañ ci Tiwaawan. Wala boog dugg nañ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu
Ndeysaan, bi ñu koy commencé bërki démb, Xuree si Caam ma nga ba Medinatul Munawwar, Pend.
Macha Allah.
Xuree si mi Ousmane Sonko doon xalab bërki démb, def ci yëfu yoo xamante ni yëfu traître la, ma nga Medinatul Munawwar, woo ma direct di ñaanal Sénégal.
Ndeysaan.
Mais gis nga bi ma duggee ci juge bi, xam naa da nga ci dugg ci kanam. Bi ma duggee ci juge bi, dafa ne ma: "Imam, nañ tourner page boobu, parce que nekkatuñ ci foofu." Waaw, wax na ci wax yu rëy, xam naa dinañ ci ñëw, waaye ñu ngi koy nuyu ca Arabie Saoudite ga mu nekk, te nekk mission boo xamante ni Sénégal la koy doxal.
Mais lim ci wax mun nañ ci ñëw nii de.
Waaw, ba tey.
Waaw, par rapport ak cool yi moom nu mu ko gisee.
Waaw, xam nga ñàkk ngor ak ñàkk sutura ak ñàkk personnalité ak dignité weesuwul nit ki bu xëyee benn bis, Pend, defal la lu toll na toq ci teraanga, ci sutura, defal la ko sa parti. Yow war nga am reconnaissance bu toll ne buñ la ko tuddalee nga sant ko, gërëm ko. À plus forte raison koo xamante ni silib ya nga daan sol sax moo koy jënd.
Déet imam, nañu wut wax ci, nañu wax caay rek gën a rafet.
Mais silib silib la.
Nañu wax caay rek moo gën a rafet.
Waaye non, du ma tudd caaya, tuddoon naa fi caaya ñuy critiquer caaya.
Waa caaya gën a jekk nag.
Déedéet, li am laay wax.
Waa jiitlu.
Jiitloog lépp ci bokk yam. Gis nga saaga ñaawul, olof a ko ñaawal rek.
Waxal.
Dama ni tudduma kenn, dama ni koo xamante ni dama tudd li gën a tuuti ci li ngay sol, ki ngay xas jëndal na la ko.
Lu tax mu ko
Penda, il faut ñu jàngal suñu Sénégal gii, il faut duñu leen jàngal sax, il faut ñu delloo si waat si jikko yoo xamante ni jikko yu rafet la.
Mais lu tax mu
Buñ la waxee ci nit sax lu ñaaw wala nga dégg ci nit lu ñaaw, yow à la place lu ñaaw loolu wëlbati ko nga rafetal ko.
Waaw.
Mais yow Khoureychi Thiam, mais man sama xol bi dafa jeex tàkk ci bi mu waxee, bi mu tontoo lool. Mais nag cin lu nekk la mu sóor loola lay yàq. Yoruñu parti, yoruñu parti de, secte la ñu yore.
Lu tax nga ne
J'assume, secte la ñu yore. Kenn nit a ko jiite, nii lay def, xool leen fi moo xool, man man rek lay fëgg dënnam di la firaaw na la doon firaaw na moo koy dal. Man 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 la, man ananiya, man maa xam, maa mën, maa alimtu lakum min ilahin xayri.
Ah, mooy njiit gi nag.
C'est quoi njiit?
Projet boo gis dafa am koy jiite.
Sayyiduna Muhammad mooy njiitu jullit ñëpp, n'est-ce pas, Penda?
Waaw.
Mais est-ce que yëg nga ni ci histoire bu mosee ñëw ba fekk jullit ñi toog ñëpp, fa toogaay ba yem fa lay toog?
Koo koy Seydina Muhammad, yemut ak kenn di.
Mais moom moo taxawoon Grand Théâtre, wax wax ju tooy xëpp ni mbaxal puuj paaj mu ñu ràcc, ne man Sayyiduna Muhammad laay roy, lu ma wax dafa am fu ma ko teg. Kooku ngay roy di xaw yi sutura doomu aadama. Bu ko xaram yi defoon nga ni waaw, on peut comprendre, mais moom.
Mais c'est quoi le problème ak Khoureychi? Parce que ñi
Mais doo comprendre, parce que moom c'est Khoureychi mosut a yëkkati wala muy créer dara lu ñaaw wala lu yàqu teg ko ci kawam. Xam nga lu ñu tuddee Khoureychi? Xam nga le rôle Baye Fall ala ci diggante tariqa murit? Xam nga ko? Bu ñu nee diw Baye Fallu diw la, buñ nee pend Baye Fallu xalifa la, mooy ni bañalu ko dara.
Dëgg la.
Lu mu wax, lu xoolal lu muy xalaat, dafay fekk ni yëgul xalaat boobu, bu ko yëg da koy exécuter. Mais Khoureychi wàcc na fi takk ay training am, Abbas ne ndong ci voiture bien climatisée. Abbas di sëq ay flyers di jox Khoureychi, Khoureychi di daw ak i tànkam. Li may wax, vidéo yi mën nañ ko génn, di daw ak i tànkam. Waaw, yow lépp lu baax ci yow, lépp lu baax ci yow pend, Khoureychi participé na ci. Na dem laaj ki ko gën a jege. Xam nga yaa ngi may déggam.
Yow rek lay déglu, yow rek lay
Na dem laaj ki ko gën a jege. Keroog garde corps am yi, bi ñu leen génnee prison, bi ñu leen tëjee prison ci affaire Adji Sarr ba ñuy génn, ñaata la Khoureychi yëkkati jox ko kooku pour mu dem jiitu ko ci kër yi, garde yooyu ñu koy tuddee garde corps yooyu?
Xam nga imaam, lu ma jaaxal, lu tax tout le temps dañuy dégg ni Khoureychi moo daan génnee kopparam di def? Xanaa moom moo ci ëppoon xaalis wala moo ci lan la wala lan la?
Non, moo ci ëppoon ngëm-ngëm. Ñi ci des joxuñu woon affaire bi au sérieux. Même moom mi ko jiitee sérieux wul ci affaire bi, parce que dafa tàmm toog ñu koy wattal di ko indil. Loolu mooy wax ji.
Waaw, waaye
Yow fan nga gis rek ci parti bi lenn loo xamante ni tey xëy nañ ko ñu ne lii ay bien la wala leneen lu Ousmane Sonko réalisé na ko, indi na ko, dugal na ko ci parti bi? Amul.
Su yoroon def ko xëj na.
Mais su yor, c'est quoi su yoroon? Kon ki yor di ko def, amal tuuti reconnaissance. Ki yor këlam. Waaye nag parti boo xamante ni noonu lay dunde, balaa ngay tekki dañ lay yalwaanal, dañ lay ketal. Ketal la, jëndal la lal, lal buy dàmp, ketal la, jëndal la fauteuil buy dàmp, ketal la, jëndal la ay ba dem ba lay jëndal ay oto yu ñu blindé. Mais ña koy def, buñ leen xasloo, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Mais voilà les résultats. Amul kenn ku ko ji teraanga mu wëlbati ko teraanga jooju, même bu amul teraanga jum la koy delloo ni ñàkku ko, waaye kàddu yu salte la lay delloo.
Abass Fall de mi ngay tudd léegi sax, tey ñoom ñi yore communication mi ngi xëy di indi ay leeral ci retard de paiement ba ñu gis ci yenn ci ay volontaires. Ñu ne nag retard boobu lenn waral ko lu dul rek ab problème technique bu nga xamante ni moom moo am.
Waaye léegi problème technique boobu fu mu jóge?
Ca mairie ba.
Ca mairie de Dakar. Bugguma cee sori.
Problème technique yu jógee ci logiciel Sen bu Trésor. Ñoo retardé les paiements des pécules de ces braves volontaires.
Mani bugguma cee sori. Sàccum ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee moo lay jafe. Nañu doxal rek.
Yow de ca mairie ba nga nekkoon moo tax ma ne.
Nañu doxal, moo tax ma wax la li ma la wax.
Lii daa woon na am.
Non, ah, mosuma ko yëg ci jamonoy Barthélemy de. Franchement, Barthélemy moom 25 fu mu jotee, le 25 fu mu jotee, bu passé jot nga sa salaire. Man mosuma toog ñu naan ay technique ak jaar na. Non, loolu du doxalinu Barthélemy. C'est pas parce que daf ma jege woon wala leneen. Mais mosuta am. Te nag mu nekkoon koo xamante ni suturaal na nit ñu bëri ñoo xamante ni bureau lañ doon rang. Li nekk fii ci portable bi, ci ay vidéo ki image, su ma ko génne woon, ñu bëri danañ dañ ci ñoom. Ku yaatu xol a ngi noonu ngay wax, ku daan leen dimbale, ñu ko daan yee fajar teel, koŋ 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 koŋ, yow waroo nelaw ba heure bii, ndax yaa yor suñu nangam, yaa yor nangam nangam nangam, naa ne café këram, dem ba ci biir waañam, ubbi frigoom, génne ca yu sedd ya, jëfandikoo, ñoo ne galañ ci ay photo yu kiwiram, ba pare wëlbatiku di saaga baayam.
Non, yéen waa Pastef ñoom Sonko.
Moom mi nga tudd saaga na bàyyi ba ni ñu koy tuddee ti Barthélemy Toye Dias. Mais nag na def xam ni Lebale na saan wuy dem di dellu si. Saan wuy dem di dellu si saan. Jonko ni bëy doy na ci sëkk ak barke. Te loolu, ba fii may wax ak yow, mu ngi ci fiiwu Barthélemy, mënu ko wanaasu.
Barth fàttewul lool.
Jamais, te du ko fàtte. Xam naa ko, je connais l'homme. Xanaa ñu dem ba Yàlla dogal leneen. Waaye gisuma luy taxaw ci kaw suuf luy tere saaga yooyu dana ko fay jusqu'au dernier centime. Man Khalifa Ndiaye maa la ko wax. Bu yemoon ci Bart, amul problème. Mais dem ba dugg baayam, xippi sa bët nga xool.
D'accord. Alors imam, ci wàllub xibaar yi nag, xam nga ñi li ci fës lool bokk na ci week-end bi Ousmane Sonko sortie bi nga xamante ni amal na ko ak ay taskatu xabaar, donc janoo ak ñoom waxtaan, waaye tamit indi ay leeral ci lu ñeel patrimoine am, ci lu ñeel digganteem ak Diomaye, ci lu ñeel suuf si, waaye tamit ci lu ñeel li nga xamante ni moo di fonds politique yi wala boog fonds secret ak nu ko nit mën a tuddee. Foo ci wàllu fonds yooyu nag laa bëgg ñu taxaw, parce que fonds yooyu dafa bëri lool coow lu ci am depuis lors, ci jamono bi nga xamante ni boobu ba tey ñu bëri amuñu ci lu leen leer. Docteur Abdourahmane Diouf di ministre ci gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi daal di génnoon wax ne Ousmane Sonko fonds ya doyu ko woon sax ba tax mu doon sàkku ngir ñu dolli ko. Moom nag bi mu defee sortie indi na leeral ci lu bëri, waaye tamit xamle woon na ni yooyu la fonds daanaka sax du moom moo ko doon gérer, DAGE bi moo ko doon gérer foofee ca primature, et que rallonge boobu ñu doon sàkku, c'était pour jënd lu toll ci 27 oto foofee ca primature. Coow li nag boobu ba tey mu ngi wéy di wax, mais déjà ñu taxaw ci li nga xamante ni moom moo di ponk bi jiitu bi, mooy coowal fonds yi. Abdourahmane Diouf nag defaat na tam beneen sortie, xamle sax ne Ousmane Sonko lu toll ci 1 milliard 777 mille la lekk ci giirub 5 weer.
Xam nga loolu, ndeysaan, fi ngay jàppee ni Abdourahmane Diouf dafa ëpp bagage Ousmane Sonko, ëpp ko xam-xam, gën ko xam état. Moo tax léegi au lieu Abdourahmane di topp ci gannaaw Ousmane di seet lu muy wax mu koy tontu, mais Ousmane mooy toog di xool page Abdourahmane ak di lire vidéo Abdourahmane, lan la Abdourahmane wax pour mu mën a wut tontu yum ca tontu. Abdourahmane dafa taxaw ni 1 milliard 770 millions, te sax doon na laaj rallonge, mais Sonko nelawatul. Léegi ñun li ñu bëggoon a xam ñun mooy est-ce que li Abdourahmane Diouf wax dëgg la wala dëgg? Loolu mooy question bi. Est-ce que rallonge boobu mu ngi koy laaj wala laaju ko? Gannaaw ba nga xamante ni moom taxaw na ak sa xarit, sa wóllëre muy Karim Xrum Xàq, toog ak moom wax la muy wax ca fonds politique yaak yooyu. Am ñu koy defar di jekki-jekkal naan dafa ni lii fii la ci jublu. Jubluwu ci dara, daf ni dafa xaram. Teg ci ay vidéo, am na vidéo yu ma partagé, gaa ñi di rey seen bopp, teg ci ay vidéo ni ñun bu ñu ñëwee dañ koy dàq, éliminer ko. Mais nga toog pend ba jamono xëy not la, nga ni mukk ci sa biir ruq daan téye fond yooyu bu ko reewaay, s'il te plaît, mukk ci sa ruq laa wax. Non, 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 affaire bi c'est dafa sadique quoi. Da ngay toog ba mu yàgg, yow da nga naan ñun kan la ñuy gëmati, kan la ñuy déglooti?
Ousmane.
Non, jamais. Maa ngi jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala, di jéggalu sama njaboot, di jéggalu askan wi ci lu taxoon ñuy topp ci moom. Mais pend moom moo sañ a toog di téye benn fonds bu toll ne 1 milliard 770 millions, tudde ko ni président moo la ko doon compal, wala nga tudde ko ni fonds politique la, wala nga tudde ko ni fonds secret la, bu mu ci mënti doon, moom moo sañ a nëbbatoo loolu pendant 2 ans ferme, ba nga xam ni yow président de la République, waxuma ay ministre de président de la République, téye na document yoo xamante ni bis bu ko wàccee ci kaw suuf, yow suuf si moom dootoo fi xajati. Waxuma Sénégal, waaye suufas àdduna dootoo fi xajati, ndax la nga daan wax démb ak ni nga comporté.
Waaye yan Document la?
Mu ne?
Yan document la?
Bëri na. Yéen da ngeen a yaakaar ni fi mu ne nii, gis nga li Ousmane Sonko di wax nii, mais day xoolal li Jomaay denc, loolu la Ousmane di bëgg a génne benn par benn pour mu bañ a am bettaange ci kanamu askan wi.
Ah, da koy jéem a justifier ci gis-gis.
Mais justification sax ji romb na foofu. Xam nga problème bi. Il faut nga dégg ko fa sori. Suñ nee tey Moom bu taxawee ne fonds politique dafa xaram, bu ñu ñëwee danañ ko nangam nangam. Mu ñëw ñu ko koy jox, mu nekk tolloog 1 milliard 770 millions. Mu dem ba wëlbatiku, bu demee reere ji kër président. Mi mee ko wax de. Wala mu dem njogani ko fa, wala mu dem aña fa. Dem sëgg ci président: waa président, man daal fi mu ne nii dëkk bi naqare na naqare goo xamante ni fu nekk ñu ngi may demander social. Su ma sañoon daal dana am benn somme boo ma dimbalee pour may mën a dimbale ñi nga xamante ni ñoo may ñaan ay ñoo may ñooy sàkku ay affaire sociale ci sama côté. Mi mee ko wax. Te loolu dëgg, xoolal, ba ma ko xamee du tey, ba ma ko yëgee ci nit du tey.
Mais président
Alhamdulilahi rabbil alamin ba ko Mimi génnee ba pare nag, tegal leen ci ne leen man mii di wax ak yéen, ci gàttal, ci wax wolof, dama jege président de la République.
Mais président ci boobu de jamono, sachant que ni Sonko am na ay fonds, lu tax moom mu ko daan jox ci ay fonds?
Waaw, mais fonds bu ñëwee ne ko tey jii kat am naa jigéen ju tudd Penda Badji, moom kat dafa toll ci situation tel ak tel ak tel. Fonds yee nga ma jox nag, maa ngi ko def ci nangam ak nangam, comme ni mu ko layele ay oto ci affaire Casamance yu kenn xamul. Mais président yërmandeem romb na ci loo xamante ni mën na ci régler Penda problème am, mën na ci régler Khalifa Ndiaye problème am. Pourquoi pas bu ko Ousmane Sonko demandé benn somme 500 millions wala benn somme 100 millions pour régler problème boo xamante ni njort na ni problème boobu problème mu Sénégal la.
Ah déet, waaye nag bu Sonko amee ay propre fonds, xëy na président mën na ko wax ni ko demal jël ci say fonds.
Mais xam nga luy tontu ji? Du loolu lay tontu. Mooy pourquoi mu lekk wàllam ba pare, wala boog du wàllam sax, mu lekk fond ba pare, wala mu toog ci fond ba pare, dem di sàkku ji ci président mu koy wutal rallonge wala mu koy jox lu mu dem liggéeyi ji wala lu mu joxe nit ñi. Loolu moo jar a poser question ak li muy woote. Xam nga tuuti.
Lu tax loolu?
Xam nga tuuti, président Diomaye, loo ko mënti wax, ubbiwul rajo di ratatati de mille neuf cent de deux xaw ma mille neuf cent 2014 xaw ma 2021 ba fii may wax ak yow, ubbiwul rajo. Fu nekk mu taxaw fa di sikkal doomu aadama, wala muy sikkal institution yi, wala muy sikkal magistrature bi. Mais ki ko def ba pare ne am na nu mu ko mën a faje, am na nu mu ko mën a saafara, am yoo xamante ni mu ne moom ngoram ak diine mayu ko pour mu koy jëfandikoo. Ko kay moo am war a am ngoru ëllëg di bañ a def loo xamante ni dañ na xam nga xeebu gu bon gi mooy nga nekk ak ay nit di yaasar yaasar yaagar yaagar yi di dem di ñëw, te nit ñooñu jàppe wuñ la nit. Mais yaakaar naa Maham Diallo am na tuuti wilaya.
Waaye dafa am lu ci am.
Da ci am mooy la.
Sonko bi mu defee déclaration bi ni yooyu la fonds géré ko woon, ni sax am na à un moment donné lu toll ci somme bi nga xamante ni génn na ci kees yi. Waaye daanaka daal jaar woon ci loxoom. Ki nga xamante ni moo di ancien DAGE pour primature di Macodou Sène, te dafa xëy ci xëtu yéenekaay bu mel ni Populaire bi daal di ci indi ay leeral. Moom nee na, waaw, nee na en tant que DAGE moom mësta gérer ay fonds spéciaux.
Musta am.
Nee na tamit un homme politique doit avoir un discours responsable et demeurer conscient de l'impact de son discours. Il faut aujourd'hui que les gens regardent le régime juridique de ces fonds spéciaux, voir en profondeur ce qu'il englobe, qui doit en disposer. Comment peut-il prendre 940 millions pour acheter ces 27 véhicules en violation de ce texte qui régit le régime d'acquisition des véhicules d'administration? Moom sax ŋàññ na, yemul rek ci leeral nii.
Pend Pend.
Oui.
Yàlla na ma Yàlla jéggal, waaye Ousmane Sonko bett na ma, gën na ma bettaat sax. Tu sais pourquoi? Ousmane dañ fi taxaw, man dem naa ba koy tagg ci primature ndax ni mu ko téye. Man Khalifa Ndiaye. Suñu delloo ci samay vidéo, damay taxaw di wax ba muy wax naan clim yi nañ ko wàññi, machine à café yi nañ ko éliminer ci bureau yi, di lim di lim ba ni moom day ubbi ay fenêtre am, n'est-ce pas? Moo ko waxoon suma juumul. Pend, ku yilif primature, ku yilif Assemblée nationale?
Actuellement Ousmane Sonko.
Waxuma actuellement sax, jamono ba muy weesu dañ naan Malick Ndiaye. Malick Ndiaye, Ousmane Sonko mooy patron, parce que Ousmane Sonko mooy réclamer ni moo am 130 députés ndax moo jiite Pastef, te Pastef moo dem élection. Waaye ñoom jënduñu oto yu bees. Da nga xam njëgg. Ba fii may waxe yow, Thierno Alassane Sall jëlul otoom.
Xaw ma démb ndax jël na ko wala déet.
Jëlu.
Parce que daf ni oto yu ñu engagé, xaw ma lu muy jar, xaw ma marché bi fu mu jaar ak nu mu demee. Man Thierno Alassane Sall du ma jël oto yooyu di ko war di ko dawal.
Loolu la wax.
Te mu nga ca ba léegi. Ousmane Sonko yilif niñ koy tuddee ti Assemblée nationale boobu. Ousmane Sonko, ñu ne ko léegi primature dañ ko war a jëndal ay oto yu bees. Mu ne jënduma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne oto yi ñu fi fekk baax na. Ñu ne ko am na yu paan, mu ne réparer leen ko. Gaa ñi tàccu ne kii kat moom soxlawul li nga xamante ni mooy yàq alalu réew mi. Ñu noté kon assemblée am nañ oto yu bees te moo yilif assemblée, ndax ku fa nekk ci moom ngay noyyee, moom ngay waxe. Mu wëlbati ko, ñu ne ko jëndal oto, mu ne jënduma oto parce que oto yi ma nar a jënd yu bees am na yu fa nekkoon. Déglul waxi Ousmane Sonko. Léegi ñu déglu tontu wax, déglul waxi Ousmane, ñu déglu tontu Sonko.
Ousmane ay Sonko di.
Waaw, Ousmane ay Sonko. Waaye nag du ñu benn, ndax Sonko, Ousmane bu xëyee wax, bu ngoonee Sonko ne ko déedéet, du fii. Déglu fi may waxe de, su dul dëgg nga ne ma du dëgg. Ñu toog ba jamono Ousmane Sonko, Sonko moomu taxaw. Ousmane ma waxoon démb, taxaw ci jamono ni jënd naa fi ay oto yoo xamante ni oto occasion la, deuxième mai. Lu taxoon mu ne nañu réparer yi fi nekkoon? Yi fi nekkoon lan la? Du deuxième mai?
Mais nee na mooy oto yi.
Non, yi fi nekkoon lan la? Du
Mais nee na mooy oto yi ONDAC saisiroon.
Waa, ma ni yi fi nekkoon.
Mooy yi ñu saisiroon ci Dansar.
Waaw, ma waxuma yi fi nekkoon laa wax.
Nee na bu ko jëndul, ay morom a koy jënd.
Déedéet, yi fi nekkoon du deuxième mai. Waxuma loolu, ci problème mu fonctionnalité oto bi laay wax ak problème mu oto bi ni mu âge bi mu amee, dayo bi mu amee.
Dama lay expliquer, c'est-à-dire loolu la waxoon, waaye dafa jël saa gëstu ak gis benn opportunité bu ta présenté wu, mu saisir ko.
Waaye yow, loolu moo tax ma ni la Ousmane ay wax ci suba gi 4 heures wala 16 heures, Sonko weddi ko. Yow nag yaay seet ban nga cee gëm. Man nekkatuma ci logique gu gëm Ousmane nii weddi Sonko. Logique bi ma nekk mooy boole leen ñoom ñaar ñëpp, tuur leen, parce que luñ ma wax suba bu ngoonee mu daj. Ousmane lan la defal diine? Ba nga dee journaliste ba léegi, waxal ma ci sa plateau bi ñi nga fii recevoir ak li ngay lire ci journaux yeeg revue de presse yi, lan la Ousmane defal diine? Ba ca Casamance ga nga xamante ni fu mu tourné dem fa ziar wala mu dem fa ab benn gàmmu, lan la defal diine?
Mu ngi dem ci kër kilifa diine de.
Non, lan la defal diine? Lu ñu lu symbolique loo xamante ni xam nga buñ ne Macky Sall lan la defal diine, ñu ne tabax na juma, tabax nay jàkka, participer na ca, ah wëlbatiku na dem tabax ay kër yoo xamante ni daf ko jagleel këru kilifa diine yi fi nekk. Mu nekk loo xamante ni amul woon te ba bañ koy ñàkk, ay bâche lañ doon jël di ko taqale pour mën a recevoir, wala ay tente pour mën a recevoir seen i gan. Léegi Ousmane mi ñëw moom en tant que premier ministre, président Diomaye yëkkati lépp jox ko, ba yëkkati golf bi jox ko fi pend. Dinaa dellu si ci golf bi, nga jàppal ma golf bi, point boobu dinaa ci wax. Ousmane moom lan la defal diine?
Defal na leen ay visite officielle ak ay ziar.
Yan visite officielle?
Seeti kilifa diine yi, waxtaan.
Mooy ziar, dem seeti leen, wax leen.
Ñaanal ko.
Loolu mooy defal bi, loolu lañ ko fale woon.
Loolu baaxul.
C'est dommage. Man ku ko xam na ma wax lu mu defal diine. Gannaaw moom dafay xool doctrine Seydina Muhammad mu koy roy.
Yow bi nga doon ànd ak moom, gisoo dara mu defal diine?
Mais moo ma tax ma posé question, moo tax ba mu nekk posé leen question lu mu leen defal.
Moo tax de am na ñuy démissionné.
Ma ni ba waaye am na ñu muy dem, am na ñuy xam nga ko ci mujj. Babacar, sama Babacar ma dëkk fële ca wetu Tiwaawan, démb la démissionné. Dama ni Modab boobu lan la leen defal? Modab daal gis naa ni bu aj màkk gi dëgmale, ñu may leen quatre billets wala huit billets, ñuy seet naan nan nañ koy loterie pour dem.
Dañ koy loterie sax.
Loterie, jël kayit bind ci tur diw, bind tur diw, yëngal yëngal, génne ne yii kayit yi lii ci génn. Benn poste député moo fa am, muy Cheikh Omar Bamba Diop, gisaatuma ci keneen lu mu defal diine.
Mais xëj na mu ngi ñëw.
Fu muy ñëwee?
Yéen yi en 2029 bu nekkee président.
2 at ñëwul, jéemoo sax def lu la war a taxal ni dana ñëw. Boo paree nga poser question, Na nga poser question, waxuma nga poser ko question moom de. Nga poser question lii may wax. Famille omarienne.
Famille omarienne.
Tuuti bu amee mosquée omarienne, na ma ko génneel famille omarienne.
Loo ci bëgg wax?
Xam nga jàkka ji, jumaa ji, bañ ko dalee tabax ca jamonoy Macky Sall, néew ma Macky Sall ko financé de. Xaw ma lu ko financé. Waaye bañ ko commencé tabax ba léegi jumaa ji eggul. Président Diomaye bi mu njëkkee ñëw, yitteem dafa nekkoon ci dem seeti xalifa bi nekk foofu Madani. Maa ngi koy nuyu de passage. Mu dem seeti ko. Moom mu laaj ko jumaa ji lan moo ko téye ba eggul. Cheikh Madani won ko ne ko jamono moo xaw a tëradi ak financement yi. Mu ne ko li ci war a des pour clé à main ñaata la? Mu ne ko luy tolloog ay 900 et quelques millions. Environ 1 milliard daal. Buñ ko amee moom clé à main lay doon, ñu ubbi jumaa ji. Ba Diomaye ñëwee am comme ci waxal, daf ne ko du ci dal, teggi ci sa tànk. Bu Nañ bàyyi, danaa ci ñëw.
Kan la ci waxal? Kan la ci waxal? Déet Imaam nag, xam nga nag.
Non, danaa ci ñëw.
Imaam nag, mais bul di cof nag.
S'il te plaît.
Xam nga yu mel nii, mais yu mel nii boo koy génnee asaka génne rek. Ci weeru gàmmu lañ nekk.
Sarax billaahi, dafa dem toog ak moom ne ko problème mu jumaay omarien ji dama ko bëgg a financer. Lii may wax na tuuti jël ko ñu tasaare. Su fekkee ne amul, Madani na yónnee porte parole am wala mu yónnee njabootam ne li imam Khalifa wax du dëgg.
Mais kan la ci waxtaanal?
Waxtaan ci kilifa gu ko jege.
Kan la woon?
Mu ne ko du ci dal, doo ci def dërëm.
Kan la woon?
Bëgguma sori. Danañ ci ñëw.
Mimi Touré la woon.
Danañ ci ñëw.
Mimi la woon.
Noonu Mimi la. Walaay mën a yem nag.
Noonu Mimi.
Ennemi Mimi la.
Ousmane.
Ah déet, yaa ko tudd de. Yaa tudd.
Damay laajte.
Yaa tudd de. Yaa tudd de. Man daal danga ma wax ne Mimi, ma ne la noonu Mimi la. Waaye lii ma wax nañ ko dem vérifier. Mu ne du ci dal. Jumaa ji ba léegi eggul.
Mais lu tax mu ne woon du fi xaalis bi dafa disponible woon wala il pouvait pas se le permettre?
Mais Diomaye dafa naroon Balaa 6 mois, balaa ba muy soog a ñëw, ba mu fa julli jee ji jumaa laa la wax de. Xaw ma yaa ngi rappelé wu jamono jooju wala déet. Ba mu fa demee julli ji jumaa, Diomaye dafa naroon 6 mai 6 mois duñ ko toog te joxu leen clé à main wala ñu indil ko clé à main, ñu def ouverture jumaa ji. Dama ni Madani yëg na lii may wax nii, xam na ko, xam na ki bloqué jumaa ji ci côté boobu. Nga ni da nga am jàmm ci réew mi, da nga am fi li nga bëgg, da nga fi jiite réew mi. Bu amee ma xam ni doonatuma la ma doon, c'est fini.
Mais ci sortie bi tamit ba tey, bu ñu taxawee ci coowal xaalis bi, def na tamit ay révélation jëmale ko ci Aminata Touré. Def na tamit ay wax na tamit mu diggante mag président Diomaye, jàpp na ni wàllu bonne gouvernance ak yu ne mel moo leen
Révélation yi laa lay tontu. Am na lu ma la waxoon léegi, dencal ma ko balaa ma.
Golf bi nga waxoon, téye naa ko waa.
Xam nga nañ ci dugg, ma soog a ñëw. Gis nga, dama bëgg golf bi moom, su ma koy wax damay tudd turu Ousmane. Dafa am ku ñu tudde Ousmane Sonko premier ministre. Voyage yi ëpp ci yim def ci golf bi la ko defee. Ñu dégg ne président dafa jël golf bi boole leen ak moom, ne leen lu ngeen di dox, dox leen ko seen diggante ak moom. Est-ce que déggoo fi ci jamono dem na fi réew yu bari yoo xamante ni ba mu dellusee lan la wax? Fii ki bés, fii ki semaine, alal ju bari dana tuuru fii Sénégal. Penda, ana alal jooju? Penda, na nit ñi yeewu ngir Yàlla ak jëmmi Sayyiduna Muhammad. Lii sosuma ko, yéen ñi may seetaan, lii sosuma ko. Sama digganteeg sama borom fii laa toog. Moom moo dem voyager ci réewi naar yi, ñetti réew yi mu dem yépp, bi mu ñëwee def ni fii ki fan.
Est-ce que digguñu ko woon tamit, joxuñu ko?
Naar yi du ñu dige, naar du dige.
Da ngay ñëw mu jox.
Amoon na fi président bu fi nekkoon, pour ne pas citer son nom, dafa yebal premier ministre am mu dem seeti Kadhafi. Mais cadeau ba ko Kadhafi jox, waxuma sax jox ko réew mi wala leen, cadeau ba mu ko dimbalee moom, c'est des millions et des milliards. Président boobu looloo ko jotaleeg premier ministre am. Amul benn pays, réew mooy dem, amir ba recevoir la wala président, moo xam Arabie Saoudite la, moo xam Émirat la, moo xam fu mu mënti doon, te du ñu yëkkati cadeau jox la.
Kon de war nañ maa yónni.
Buñ la yónni woon boo ñëwee, buñ la yónni woon boo ñëwee rek doxi changé doxin wala nga changé waxin, waaw, wala njaab yañ daan def sax léegi dañ ko changé ndeysaan. Fii ki fan xaalis bu bëri dana fi tuuru.
Nañu sant Yàlla. Léegi nañu feeki at, parce que léegi mu mat at ak wala 2 at ak nangam.
Waaw, waaye si sortie Mimi Touré bi dem, Mimi yemul rek ci Mimi dafa def ay révélation tamit.
Sortie Mimi Touré bi. Ma ni Waxoon na ko ba.
Mimi nee na ko léegi boo génnee midi, midi, midi
Waa, xam nga li gën a neex, dafa am lu mu tontu lu am solo. Mooy ni le 8 bañ doon coow naan avant 8, après 8 et xawma nu mu ca tegaat ñetteel ba.
Waaw.
Le 8 booba la déclenché woon wala boog la déclaré woon ni ñaar ñii, Abdourahmane ak Mimi, danañ leen yóbbu ci yoon.
Waaw.
Ñaata weer booba ak léegi?
Mimi de nee na ko bu amee ay.
Non, ñaata weer booba ak léegi? Te na bàyyi jigéen ñi te jublu ci góor ñi. Jigéen ju seere ju géré ñaari jeeg du dàggasante ak jigéen. Jigéen ju bëgg a jiiteem, astaghfirullah, góor gu bëgg a jiiteem réew, góor gu nam ma doon kilifa du dàggasante ak jigéen, da lay suufeel.
Mais imam, lan la Mimi Touré bëgg wax su ko ne su ne seeni jafe-jafe mu ngi tàmbale ci report élection yi et que bu ñu tollee Waaw.
Report 2 at. Report 2 at moo tax ma ni la sama wax ja dana dellu si pend. Joxoñul jooma, joxoñul Jomaay de, jegewul joxoñ Jomaay. Moom taxaw na sax ne joxoñu ñàkk pexe la. Moom day anticiper lii xew, day jot information, xam ni lii fa mu jëm ak moom ci ndox la jëm. Moom mu wëlbati ko créer beneen histoire wala créer beneen wax. Dana leer. Kenn bum ci dugg, bu kenn ŋàng. Gis nga moom li ma la wax rek, Ousmane mooy wax ci suba gi, ci ngoon gi Sonko taxaw ne ko li nga waxoon du nii.
Kon moom.
Gis nga protocole yañ daan wax, te mu ne woon protocole am na. Protocole yooyu dana ko génn teg ci taabal ji.
Kon da nga bëgg a dëggal ni Da nga bëgg a dëggal ni Ousmane Sonko dafa bëggoon ab report, ñu dàq élection.
Bu ko kenn forcé. Mais loolu Mimi tudd na ko.
Yow loo ci xam?
Mais li ma ci xam, bu ma ko étalé fi ko yoon convoqué ma. Laa ilaaha illallah. Ñun li ñu xam, duñ ci jiitu njiiti réew mi mukk ci àdduna. Buñ ko defoon rek, buñu am na loo xamante ni sama jigéen duñ ko wax mukk. Dafa am lu ñu wax ci biir néeg ak lu ñuy wax ci bitti. Waaye moom la ñu namoon di ko denc ci biir néeg di ko wax, moom dana ko génne ci bitti ba mu set. Joxoñul Jomaay, jegewul joxoñ Jomaay.
Waaye Mimi tamit nee
Bu amoon la mu bëgg, Jomaay du toog ci fauteuil bi, te loolu lay manifester.
Pourtant nee na yéene na ko de.
Waaye ban yéene? Lii mooy yéene? Lii muy def Assemblée nationale mooy yéene? Yow man dama léegi dama am na benn kilifa gu may waxtaanal, mu ne ma woy non, ñii daal dañu war a seet solution wala ñu def. Ma ni leen bàyyi leen ñii, da ngeen a war a wax ni kii dafa war a seet solution wala ñu wutal ko solution. Gis nga li Ajuma Sow wax te danañ ci ñëw. Loolu mooy lii yoon. Nañu fexe kii, waxuma affaire politiquement laa wax de.
Àjjuma Sow de temps yi mi ngi wax rek.
Politiquement du question dafa xam lu bëri. Ku xam lu de bëri rek yow. Ajuma dafa jege ku xam. Gis nga ni Jomaay xamee ba pare ne tekk noppi, di teg pas par pas. Noonu la Ajuma xame ba pare di wax, te lu mu wax bal lay doon. Pend dafa am yoo xamante ni nañ sant Yàlla bañ ci amee.
Ñoom nee nañu àjjuma xamul grand chose, wax bu méttee dafa dawoon dem Canada.
Waaye waaw, d'accord, ñi daw bëri na.
Xeex bi.
Ñi daw bëri na te taxaw fii naan nañ joxe suñu bakkan. Ña nekk Mali, ana da nga leen déggati? Ña tollu Mali naan nañ joxe bakkan yi, yóbbante galgal ub na làmb.
Déedéet.
Foo ko gisee?
Fenn.
Man bi muy dox ci dex gi di sol mayluus bu ñuul boobu, ma yaakaar ni ku jóge Mauritanie la. Booba maa ngi ci frontière u Mali bi di ñaanali Ousmane Sonko biir Mali.
Yow mi.
Yow doo ma bàyyi.
Loo ko doon ñaanali?
Ma ni la.
Ci malien yi.
Na billahi wal kitaab.
Kon imam yaa yoroon mystique bi.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Diiri daggal lii.
Te bu ci mënti doon, mën naa ko génne wone. Defuma ko nag pour wane ko nii, mais gis nga lii ñuy def nii mooy pousser nit ñi pour ñu wax. Ñu ngi xas Xureys. Xureys saraxaloon nañ ko mbott di.
Mbott.
Mbottu crapaud la xawma crapaud. Xawma nuñ ko tuddee. Facturé ko lu cher.
Saraxu mbott. Imaam nag yéen kay yéen sarax yi.
Xam nga ndeysaan.
Kon kay sarax yi ngeen génnee la.
Ah mais moo tax may baalu àq réew mi. Moo tax may baalu àq parce que billahi dama voyagé. Billahi waa France dañu voyagé. Am ñoo xamante ni ña nga bitim réew ma xam leen, dañu jël seeni alal def ci ngir protéger jëmm jooju. Nekk kii la ñuy protéger.
Ndeke kii la ñuy wëral di ko di sukk ci kanamu nitu yàlla yi di ko ñaanal.
Mais sarax Mais xanaa sarax yi nga doon def ak ñaan yi, xanaa bi ngeen ko doon def da ngeen juumoon.
Dañoo tooñ askan. Mais boobu mu ngi ci kaso bi.
Da ngeen juumoon ci adversaire, parce que Diomaye moom mujjee nekk président.
Non. Ma ni booba mu ngi ci kaso bi. Loola sax mën nañ ni ci benn côté suñu ñaan nangu na, parce que mbir mi génnul biir Pastef. Lañ doon ñaan, ka nga xamante ni moo yelloo ñaan ga, ca la yàlla wëlbati ñaan ga mu jëm ci moom. Ma ni la ay mbott sax jënduloo nañ ko xuray si caam mbott pour wax ji jeex, te mbott bu nekk jënduloo ko 50 mbott.
Mbott de cher, ay 100 francs xanaa.
100 francs romb na junni di dem benn mbott bu nekk. Te billahi lazi la ilaha illa waxantuwuma. Nuñ koy def, ñu nañ ko jënd sotti ko ci ndox mi, ni ñuy dawee di dugg ci ndox mi, ndox jàmm lay indi, mën na sauver Ousmane mi ci biir kaso bi. Ousmane mën na bañ a yëg sax parce que mu ngi ci kaso bi. Li Mimi Touré wax ni ki nekk ci kaso bi mënulul dara, mënulul dara ki nekk ci biti. Comme li mu doon wax rek ni daan na dem ci, daan na ko woo téléphone muy wax ak moom ci biir kaso bi.
Waaye yow loolu lu mu mën a demee tamit?
Loolu du jeex.
Nu Ousmane mu ne woon nekk ci téléphone ci kaso bi di wax téléphone.
Mais Loolu du jeex. Kaso yi xanaa xamoon ni nit ñaa ngi ci waxtaan. Tout récemment rek man am naa sama benn xarit, ñu ngi ànd ci sama oto ñuy dem, benn prisonnier bu mu amee ci biir Rëbës, mais téléphone am sonné, muy wax ak moom.
Non, prisonnier dañuy woote téléphone parce que dañu am foofu ay téléphone yu ñuy wootee. Dañuy ran di wuy woote téléphone yi tout.
Waaw, kee lu mu la waxoon du def ni la woon ci résidence la nekkoon, xaw ma nu mu ko tuddeeti.
Amoon na, nee na fi mu nekkoon ñu jàmm la.
Waaw, ku la wax ni branché luñ ko fi téléphone muy wax lu ko neex. Mooy kay li jaral laaj kay.
Waa léegi imam.
Li jaral laaj kay.
Waaw.
Mooy la mu daan wax ak ba naan nañu protéger Mimi Touré mii. Kar Mimi Touré ci mitinu Parcelles Assainies bi. Akolaat ko, yëkkati loxoom, dénk ko askan wi. Mimi tànk yooyu mu daan seq ba Ousmane jël confiance def ko ci moom, tànk yooyu Mimi mosu cee dañ te du ci jóge.
Mais léegi imam, ndax ay jamono kon bu dee dafa nekkoon ci kaso bi di wax ak Mimi Touré téléphone comme ni ko Mimi waxee, kon vidéo yooyu ñun gisoon ay temps ci bi Sonko nekkee ci kaso bi, mooy vidéo yooyu ñu gisoon te image bi am mu amoon amul woon qualité bu baax, tu te rappelles vidéo yooyu?
Mooy vidéo yi mu naan kii moo ma gën a jàng, Jomaay moo ma gën a jàng, wala bokkut ak yooyu.
Non, vidéo yooyu feeñoon fi ay jamono te mu doon mel ni comme ku doon prédire li nga xam muy ñëw, te ñenn ñi doon wax sax ni Ousmane am na xam-xam.
Mais mooy bi mu naan bi mu naan moo joxoñ Jomaay boobu ngay wax te mu sol grand mbubu bu weex bi xaw ma ak
Waaw, mooy bi mu doon wax ni su munta jàll sa candidature bu jàllulee nañu beneen candidature mi ngi ñëw ak yu ni mel. Kon vidéo yooyu fan la woon?
Ah, wax dëgg yàlla, yooyu moom ump na wax dëgg yàlla, waaye jàpp naa ni ñenn ñi nee nañ daf ko def avant muy dugg kaso.
Waaw.
Gëw ma ko. Ñenn ñi ne ci biir kaso bi. Waaw, moom ki dugg biir kaso sañ ni indil leen ma diw, ñu indil ko ko. Sañ nga ni indil leen ma caméra ma def fi vidéo. Man xalaat tontu boobu laa ci mën a am. Moom nag bu jógee.
Ah, parce que Mimi Touré moo wax.
Moom bu jógee na leeral lool.
Di ko woote.
Woote bi moom ala kulli xaalin moom yo mën na ko yomb, mën na nekk. Loolu du lu ñuy weddi sax, du lu ñu nattable, parce que ci biir kaso yi da nga fay nekk di woo ñi nga nekk ci biti ne lii ak lii ak lii laa soxla. Mais kay woote ba lu mu doon sàkku ci Mimi, lu loo xamante ni tey dem na ba wëlbatiku mënatu ko gis ci Mimi bay xalab Mimi.
Parce que Mimi nee na ca yooyu la jamono moom mu ko amaloon njëriñ.
Waaw, bu baax a baax.
Njëriñ li lan la?
Mooy yi ñuy tudd, nañu fexe ba ñu reporter élection yi feeg 2 at, ñu seet nu ñuy def. Waa léegi am nga candidat boo xamante ni Jomaay la, nga ni mukk bu mu si dal, ba pare wëlbatiku taxaw ne man maa fal Jomaay. Bu Jomaay waxee rek àdduna tukki, te dana waxe de, wala mu bind livre. Dana wax, dana bind livre. Ñun nag duñu toog ci plateau ngir bëgg a wax wala sañ a wax ba ñuy wax loo xamante ni.
Ci rapport bi ñuy wax tamit, Mimi nee na boobu le rapport mësta am, amul benn fond bu mel noonu bu nga xamante ne.
Loolu président moo ko njëkk a tontu. Bi mu ko waxee le 8 boobu ba dem ci këram, président dafa wëlbatiku ne rapport boobu ñuy wax, man maay président de la république te am naa renseignement yi ma war a am yi. Waaw, mais rapport boobu bu amee Moom mu ngi assemblée, moo fa am majorité, mais na entamé procédure ñu àtte ko, ñu xool ba xam li mu wax nekk na wala nekkul. Mais mbeb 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 rek soxlaa tuñ ko. Mbeb mbeb la huit démb la lan ban date?
Démb la woon la lan saxati.
Mbeb mbeb le 8, nga toogaat beneen un an ngay mbeb mbebi waat. Gis nga mbeb mbeb yooyu lam ko mayoon dootu ko may. Fi mu ne nii, nit ñi ñu ngi koy découvrir comme c'est pas possible.
Pourtant nit ñaa ngi koy wër di topp tamit de.
Waaw.
Ndax sorti barki Dembo Ndiaye mi, ñoom sax déjà ñi ngi naan Sonko mooy le maître du jeu, ndax gis nañu audience bi ni mu battre record, audience bi toll ci 2 millions de vues ci benn bés.
Waaw, mais xam nga.
Bu ñu cumuler audience bi ci chaîne yëpp.
Waa léegi 2 millions de vues. Da nga jàpp ni ñi doon seetaan ñëpp moom lañu ànd. Man néewuma seetaan naa ko parce que dama koo talul, dama koo talatul sax laay wax, rawatina fi ma toll, parce que jamono ja muy wax maa nga ca sama biir jumaa jiite fa burdu ba di burdu. Kon man taluma ko. Danaa pare ñu dagg ay séquence comme bu Xureys Thiam bi, dagg yeneen yi mu wax mimi ak yooyu ak Abdourahmane, ma déglu ko gannaaw bu ma jullee fajar bay tëdd di noppalu, point. Mais man yaakaar naa temps bu may toogati di ko sacrifier, Ousmane di ma wax suba ngoon gi Sonko weddi ma, amatuma ko.
D'accord. Alors imam, beneen sujet mu ñeel li nga xamante ni moo di l'affaire ASER. Xam nga ni nag ubbi nañu li nga xamante ni ubbi nañ ci ab enquête judiciaire. Waa PGF bi daal di fas yéene jël yëf yi en main. Loolu tamit bëgg naa ci am sa jàngat.
Man daal li may ñaan, nañu dem jusqu'au bout. Ñi fi doon rëy làmmiñ ak ñi fi doon jàpp Jean Michel naan yàlla ju ndaw la, Messi la, nañ ñu fexe daal ba suñu 37 milliards yooyu, nu ñu ko dugale ak nu ñu ko génnee, nañ ñu ko wax. Beneen bi ci des mooy 5 milliards yi nga xamante ni moo gën a fés ci loo xamante ni mu ngi ci loxoy yoon, nañ ñu wax kan moo ci bénéficié wu. Ñan ñaar, kenn ku ci nekk moo jël 2 milliards ak kenn ki ñu jox 500 millions wala 300 millions, la ca des ku ko jël.
Yow xam nga leen.
Da ngaa bëgg procureur woo ma?
Déedéet, buñ la woo da ngay gàmmu ji.
Déet déet, soo ma ne xam nga leen te mu wax la ne la ñi ci jël, ka ci jël 2 milliards jox kee 2 milliards, jox ki 300 millions ou 500 millions, la ca des mu seet nu muy def. Léegi nañ ñu wax loolu fu mu dugg.
Ah, yoon de fas yéene ci indi leer.
Ah non non non, day leer, day leer.
Jean Michel nag, Jean Michel nee na moom décision yi mu ci jël moom, bu ko waroon jëlaat, décision yooyu lay jëlaat.
Waaw, loolu moom du yow la koy wax, du man mii la koy wax, du yoon teg na, nee na nañ ko topp ba jusqu'au dernier ñu koy tuddeeti. Léegi nañu may jàmm nit ñi rek. Xam naa ni dossier boobu moom, patate chaude la ci seen biir gémmiñ, waxuma seen loxo de. Seen biir gémmiñ. Waaw, tudduma kenn nag. Waaye léegi mu leer incha Allah. Yàggatul.
D'accord. Taxawaayu Assemblée nationale nag, ginnaaw ba ñu modifié article 37 bi jëm ci déclaration de patrimoine, député yi daal di koy voté, ñu doon xaar promulgation bi. Démb sax Mimi Touré ñëw na ci président ni leen fu mu ne nii voté leen li ngeen bëgg voté yëpp, su ngeen paree ma jël yëpp daal di koy ñu jëm ci ab référendum. Lu jiitu loolu tamit, Al Amine Lo daal di ne saisir moom it le Conseil constitutionnel Ci fonds yi nga xamante ni dañu bëgg assemblée di ko di ko contrôler.
Peine perdue. Mani La que ça soit Al Amine saisir Conseil constitutionnel, waaye man li président wax moom laa xam te mooy am. Nañu dem nag, bu ñu dajee réunion, la ñuy wax ci biir réunion ba ak la ñuy indi ci hémicycle bi wala ci kanamu nit ñi, nga gis ne c'est diamétralement opposé. Le ministre wax na leen ko, ministre de la Justice, dégguñu ko, faalewuñu ko, di cinéma ci kaw nit ñi. Bu ñu tëggee ba ni ndaat saay, ñu yëkkati yëpp jox ko président, président def ca lam ca war a def. Dernier mot mu ngi ci loxo président de la République. Sonko na noppalu, assemblée bi du ci am lu ko neex mukk jëmale ko ci président Diomaye. Ñiy wax naan mën na ko lëjal wala mën na ko tas, gis nga ñooñu dañoo am seen yéene rek di ko wax, waaye nañu noppalu, incha Allah, nañu noppalu. Ay danañu tas assemblée, duñ ko tas ak ay 50 personnes fekk si nañu ak Diomaye, 80 personnes fekk si nañ ko ak 100 personnes. Li ma la mën a wax mooy la mu bëgg ci Diomaye, la mu bëgg ci Diomaye te bëgg ko ngir askan wi, da ko bëgg ngir Ngir xonjañal ko ci li nga xamante ni jóge na ci Yàlla, ñëw Yàlla teg ko ci loxoom. Loolu du sotti pend. Le reste nag, le chien aboie.
La caravane passe.
Caravane passe.
D'accord, ci li nu mel nag moo tax Assemblée nationale tamit daal di xamle ni ñoom it session bi ñu waroon def tey dañ ko daal di dàq ba beneen yoon. Terewul nag travaux relatifs à la ratification des propositions de résolution portant création des commissions d'enquête parlementaire ainsi que l'examen du projet de loi numéro 25/2026 portant sur la protection des infrastructures d'information critiques et la sécurité numérique prévu le jeudi 20 août 2026 reste maintenu.
Après gàmm la jëm de, après gàmm, fin décembre la jëm de. Gis nga li ma la wax. Billaay, askan wi danañu yeewu ci Ousmane Sonko par A ou B. Askan wi, plus particulièrement les députés, danañu yeewu ci Ousmane Sonko. Lu leen neex nag nañu def, nañu bénéficier wu ci seen 4x4, yéene nañ leen ko. Nañu bénéficier wu ci seen ay essence, nañu bénéficier wu ci seen i per diem, nañu bénéficier wu ci seen passeport diplomate. Waaye lu ñu leen di voteloo, nañu xam ni bu dëppoog li nga xamante ni moom la askan wi wax dana jàll. Bu ci dëppoowul, lu du ñuy def politique politicien. Fa muy mujjee xam nañ ko. Mooy ci ndox, rocc ci tiroir yi dugal ci, wala ñu rocc ci tiroir yi xottite ko, yóbbul ma géej nga sotti ko fa. Bu ñu paree, président organisé référendum, mu bëgg dana am, mu ñàkk bëgg dana am. Bu ñu wóolee seen bopp, référendum bi soit ñaaray am, oui ou non.
D'accord. Alors imam, sa commentaire ci docteur Abdourahmane Diouf wax ci diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Nee na Ousmane Sonko dafa organiser insolvabilité en transférant les données, les droits du bien à sa famille pour échapper au paiement de 200 millions de francs CFA de dommages et intérêts.
Waaw, moom loolu am na lu ci yoon wax. Li ci yoon wax moom du ci échappé pend ñaaray am rek. Gis nga kër googu, ci jamono biñ koy àtte ba naan jël nañ na fas kii, Mame Mbaye Niang saisir na këram. Ci wàllu yoon booba mayegul woon kër gi. Léegi après bu jotee notification yooyu nag, dem jaay këram wala mu may ko ay jabaram wala lu mu mënti doon, yoon am na lu mu ci tëral. Gis nga 200 millions yooyu. Mame Mbaye de la ma dégg mu wax ko. Man gis nga man erreur yi ma def dafa bëri sax, Yàlla xam na ko. Taxaw naa fii ne Mame Mbaye Niang, li ko Sonko di wax dëgg la, parce que def na déclaration ñaari yoon ba pare daw dem tëddi France. Ndekete yow France daal di xëddën. Waa ji daal ñëw na. Léegi-léeg mu am occasion pour gagner élection, wala mu am occasion pour gagner mayin wala xelu nit ñi. Muy teg rek di teg, teg rek di teggi. Bu tegee suba gi, ngoon gi mu teggiwaat. Teg suba gi, ngoon gi mu teggiwaat. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah, en tout cas député passé fii tout à l'heure def nañu janook taskatu xabaar yi. Ñoom nag tontu nañ ci li jot a am yëpp fan yi, rawatina sortie yi nga xamante ne am na ak accusation wala boog révélation yu ñuy def ci.
Duñu tontu Mimi, da ngay tontu loo xam. Pend Mimi dafa ni, Mimi daf ni, bi mu nekkee kaso doon na ma woo. Ban député ta sañ a taxaw ne du dëgg? Soo nee du dëgg, mais ñu dem saisir Sonatel, ñu xool ba xam appel yooyu am na wala déet. Beneen bi ci des, bu Mimi taxawee ni daan na dem ci président di sàkku ci moom pour mu dimbale ko ci fonds yi président yore. Mais président mu ngi fi, demul fenn. Voyage bu new bu ndaw rek la dem, mu ngi dellu saat. Bu dellu see, bu ñu ko consulter danañ xam ndax dëgg la wala dëgg.
En tout cas si ci sortie bi ñoom tey Birame Souleye Diop mi ngi woon par exemple ci conférence de presse bi.
Kon loolu Kon loolu.
Te si jamono bi nga xam ñu bëri dañ doon wax ni Birame Souleye mi ngi waaj a bàyyi Sonko, day dem ci Diomaye, tey day ñëw na ci conférence de presse bi. D'ailleurs sax naay leeral ci coowal carburant bi ak yokkute bi. Bi mu jógee ci ministère am ak li mu fa bàyyi woon.
Waaye ñoom ñoo wax, ñoo weddi, ñoo wax daal, ñoo weddi, ñoo fi taxawoon ni yokkute bi fi ba décembre mënul ñàkk. Mënul ñàkk. Léegi yokkute bi am na. Mais lu pend ñun gérer wuñ golfe bi. Te ku xam ku nekk xam na ni diggante Iran ak États-Unis ak Israël, xam nga waxuma xeex ba dañ ko mujj sax tourner ci pétrole bi. Iran tëj na lii, waru koo tëj. Bu ko tëjee crise dana am. Te crise bi fépp la tasaaroo. Nañu wax ci li mu instauré ci biir Sénégal, jaaykatu caaf yi muy taxé ah. Léegi kay comme que essence bi yokk na, nañu dimbale nag 1% boobu muy xawma nu ñu ko tuddee ti yi nga xamante ni man su ma taxawee station di jënd essence, ñu ma koy dagg ci 5000 francs wala 20 000 francs wala 50 000 yu may jënd essence. Nañ ci jóg nag.
En tout cas cadre Pastef yëpp génn nañ ci conférence de presse.
ñu dindi loolu te moom moo ko fi indi. Waaw. Fi ñu laala métti ci ñoom.
Tey moom ñoom ñëpp a génn.
Ñoom nee Ñoom nee nañ démb fi mu laal bërki démb moo métti ba tax Mimi Touré génn.
Tey moom ñi nga gëjoon gis ñëpp génn nañ.
Mimi dañ ko waxal, dañ ko sosal. Abdourahmane dañ ko sosal. Am na sañ-sañ pour génn ne li nga ma sosal, parce que izalatu tuhmati alal hurri waajibun. Gor buñ ko tuumaalee na teggi tuuma ya ba mu set, point. Léegi nag ñoom bu ñu tuumaalee ñu teggi tuuma ya, ñoom ñuy génn ñuy wax ci lu ñu fekkewul woon. Nañu xam ne rek ni bon, kenn du mën na nettali sa gént, nettali sa géntu morom à peine.
D'accord. Alors waxtu bi jeex na tàkk, te la bàyyi nga tàggatoo.
Déjà.
Déjà.
Waaw, ñu ci 17 heures sax. Di la sant, di la gërëm.
Waaw.
Di jéggalu tamit gars ñi ñuy seetaan, xam naa sax du ci da am effet parce que ñu ngi doon xaar rediffusion bi. Et da nga xam ne ñu ngi koy suivre bu baax. Ah. Man damay génn des fois, ndeysaan, damay gêné wu sax léeg-léeg ma dem di def ay achat ci biir ville yooyu. Mais ti san da ñi la dana am ñoo xamante ni buñ la xoolee du moyu. Mais ndeysaan am na ñoo xamante ni ñi ci ëpp buñ la kare dañ naan la nuyul ma Penda.
Ndeysaan.
Ne ko ñu ngi koy seetaan. Ne ko daal reetaan ju sew ji muy sëgg noonu, bu mu ko bàyyeeti, bu mu ko bàyyeeti, mu encouragé ñu tamit.
Moom dañu baax. Man damaa bëgg reetaan du nature, man damay ree rek.
Ci li nga xamante ni yéen ñi ñuy encouragé, wallaay ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Waaye lii ñuy def jaamu Yàlla la ci ñun, jaamu Yàlla la ci ñun. Seetuñu ci lenn, liñ ciy seet mooy ëllëg ñu mën a am koo xamante ni lam ñuy wax day nuroog ay jëfam. Comme ni ko Mimi waxee démb. May waxaat encore Ousmane, yii ñu lay dugal di dàggasanteeg jigéen, génn ci.
Ah waaye sànq tamit fàtt naa laaj Guy Marius Sagna tamit nee na ci wàllu fond politique bi, Diomaye ak nguuram lañ bëgg def nii daal mooy.
Moom amul lu mu wax.
Day yàq bu baax wàllu transparence.
Moom du référence.
Jubluwul ci transparence.
Moom du référence. Moom Waay waay, ban référence?
Guy Marius Sagna.
Su doon référence kon poste bi mu yoree sax xaj na leen ñu def ko leneen. Guy Marius Sagna gàddu saagam, buñ ne mbalam laj mu taxaw ci kanam policier, ñu xotti mbubam fii, xotti wii, mu commencé day wëlbati ko di ko cotiser, di jëndal oto.
Ah waaye daj na ci lu ne de.
Ah, daj na ci lu ne.
Simi na ci sax caleçon.
Lii la doon séentu, xamoon na ni fii lay mujj.
Ko simi na ci sax caleçon am.
Xamoon nañu.
Combat bi moom.
Yaa tudd caleçon, bëgguma ko tudd de. Man tudd léegi laa fi wax ay silib, nga naan ma wodd ko ne caaya ba pare wëlbati ko naan caleçon yi. Man kii daf ma neexoon à l'époque, mais léegi dama koy jàngat di ko xool.
Ndeysaan.
Kii dañuy wax Ousmane kii, mais Ousmane a ko tane sax, wallaay Ousmane a ko tane parce que.
Le député du peuple.
Waaye non, ban député du peuple? I man non, yàlla na Yàlla dolli sutura Sénégal daal ba ñu génn ci situation yi.
Amiin.
Situation yi moom, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu, génne ñu ci ba mu set wecc, indi ñu loo xamante ne dana mën a dal suñu xel.
Amiin.
Waaw, parce que fi mu ne nii moom, vraiment pend foo ko takk daal romb na fa. Doy na waar trop trop trop. Waaw, bu ci kenn nag jaxasoo di ko jiiñ ñaar. Li fi lëj le ak li fi lëjal xam nañ ko, nañ ko tudd te dund, duñ ko tudd te dee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf, mu nekkoon seen jotaay du jour ak comme invité Imam Khalifa Babacar Ndiaye. Xam ngeen nag mercredi bu jot dañuy dalloo ak moom fii ci Sénégal 7, waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi. Imam nag, xam naa ni semaine bi di ñëwaat day tombé gàmmu gi, xaw ma nag nga mën a ñëwaam déet nag.
Yaakaar naa talaata la gàmmu.
Waaw.
Àllarba ñu war a ñibbisi.
Waaw.
Moom dana xaw a tàncu.
Waaw.
Waaye yaa ngi ñëw Tiwaawan.
Waaw, su ma ci xajee sama ñëwee ñu pët.
Dee su ci xajee kay amu ci yow moom ñeme Sénégal 7 ñeme nañoo bañ a ñëw.
Déedéet, dañuy ñëw. Ñun dañuy ñëw.
Nee naa leen Nee naa leen.
Ñun dañuy ñëw.
Nee naa leen ñoom dong laay recevoir, recevoir uma keneen, wax naa ko madame Ndiaye.
Doo invité yeneen télé?
Non, non, non.
Doo invité ay Sans Limite?
Borom poudre yi nee na ma sama ñuulal bi, nee na sama ñuulal bi taxuma lan. Ma ne ko yow sa leader ñuulal ya muy ñuulal, man duma ko ñuulal, ñuulal yooyu moo gën a seer samay ñuulal. Dama sa leader day ñuulal ba ñuulal kaw suuf. Maa ngi jóg te heure bi jotul. Waxuma la kenn nag, leader laa wax.
Jërëjëf. Tuuti.
Leader laa wax.
Cant ak ngërëm ñeel na la yow mi nekkoon ci réseau bi ak yéen ngi safoo suñu programme.
Leader yi daal fii daal dañ koy ñuulal la ma waxoon, dañuy ñuulal ci kaw di.
Jërë ngeen jëf.
Mbaa tuuti.